Dieye, salaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kilifa nga ca APIX, di bànqaas nguur gi ñu dénk liggéey yu am solo yu ci mel ni ay tali ki train express régional bii nga xam ni tey lay door. Yow yaa fay directeur de l'environnement et de la libération des emprises, maanaam lépp loo xam ni ci wàllu alam gi la, ak itam bu fekkee dañoo yëkkati ay nit war fa tabax lu nguur gi teewoo mu jëm ci askan wi, yow lañ ko fa dénk. TER bi tey lay door kon ci ngoon officiellement. Bala ñoo sori ci waxtaan bi maag Georges Déthié Diop, bëggoon nañ laa laaj njëkk ba xam njëg li di 780 milliards yi, ca ngeen yem wala dina yokkaat? Ndax bés bu Yàlla sàkk rek ab chiffre génn ne def nañ ci nangami milliards. Bi ci mujj mooy 780 milliards. Ca la yem wala am na leneen luñ ci mën a xaar ci yeneen i dépenses?
Pour l'instant, li ñu mën a jàpp mooy li nga xamee ni loolu la ñu publier comme information ci cadre transparence, muy 780 yooyu. Loolu moom mooy njëg gi. Et chaque fois que mu am évolution ci projet bi, lépp lu ci am aussi ci information, de la même manière que ñu defee ko nii, dinañ ko defee noonu. Mais fu mu toll nii, li nga xamee ni moom mooy njëg bi, moom mooy 780 millions yooyu ñu publier avec détails yi nga xamee ni lañ ko publier.
780 milliards.
Milliards.
Milliards, voilà, milliards. 780 milliards hors taxe. Bu ñu ci boolee taxe yi, ñaata la?
Loolu il faut effectivement xool, parce que bon, wàllu taxe yi, lu nekk ak li nga xamee ni moom lay dayoo. Am na taxe yoo xamee ni suivant nature service bi, mën na toll ci niveau bu faible. Am na boo xamee ni dañ ko yokk. Ça dépend ci niveau de taxation wu service bu nekk.
Tey ñu ni 1000 milliards rek, li nguur gi doon bañ te opposition bi doon ko wax.
Li nga xamee ni moom la ñu mën a jàpp moom mooy, en tout cas ci wàllum hors taxe, 780 milliards la toll.
780 milliards yooyu, Dakar Diamniadio la wala dañ cee boole deuxième phase yu nga xamante ne moo cay topp?
Fi mu toll nii, ñu ngi ci Dakar ba Diamniadio. Ñu ngi ci Dakar ba Diamniadio. Leneen li beneen wàll la, loolu moom mooy ñëw bu ñu weesoo Diamniadio bii nii.
Yow ci APIX yaa fa yittewoo kon environnement ak libération des emprises. Ñi nga xam ne dañoo yëkkati seen i kër mbaa fu ñu doon liggéeyee, war leen a jox xaalis, ñaata ngeen leen jox? Ak itam nga wax ñu ñi des di laaj ba léegi ñu jox leen, ñaata la te kañ lañ ciy jot?
Nga dafay am solo aussi ñuy leeral lan moo composé ndàmpaay, muy indemnisation, parce que am na loo xamee ni dafay ajoo ci dàmp li nit ki ñàkk, am na loo xamee ni dafay ajoo ci jàppale nit ñi, gunge leen pour seen dal gën a yem. Am na loo xamee ni aussi, même bu ñu weesoo wàll boobu muy engagement, état bi jëlal ko boppam ni dafay gën a sore loolu. Li nga xamee ni mooy ndàmpaay, ñëpp ñi fa yoroon ay kër wala di fa jaay wala yore fa wàllum lekkool wala lu ni mel, ñooñu noonu ci dàmp ci ñoo xamee ni bu ñu leen xaymaa ci 60,000 yu dese tuuti, maanaam presque 16 000, li ci des te dàmpaguñu leen.
10,000 ak 10,006.
10,000 juróom-benn.
ak
10,006. Ñi nga xamee ni ñoo ci des weesuwuñu 200, muy mëtuñu 200, te ñu ci bëri ñu ngi nekk di leen wër pour ñi nga xamee ni bi ñu yëgee ni projet bi jot na, am na ñu jot a jóg. Am na ñoo xamee ni seen kayit aussi am na lu des ñu complété ko. Moom mooy ñëpp ñu fa yoroon ay tabax ki di fa jaay ki lu ni mel. Am na bu ñu weesoo loolu li nga xamee ni accompagnement social la. Accompagnement social mooy maanaam bu ñu dàmpee li nga xamee ni mooy moomeel, état bi mu ne par exemple ñi loué woon kër, du ma leen yëkkati rek ñu demal seen bopp. Bu ma leen yëkkatee, dama leen di jàppale ñu am loo xamee ni dinañ ko luyaasee dem fu ñu dëkk lu toll ci 6 weer ci lu ñu doon loué fa ñu jóge. Ñi nga xamee ni aussi ñoom ñoo doon loué, ñooñu aussi état bi dafa leen di taxawu ci 6 weer ci li ñu daan jot weer bu ne pour ñu continuer bokk la kër gi nga xamee ni bâtiment yeeg yooyu dañ leen koy dàmp ba pare. Loolu la ñuy woowee perte de revenu locatif. Te loolu ci doxalin bi dañ ko mujjee woon. Li tax ñu mujjee ko, parce que faw ñu leeral ñi nga xamee ni ñoom ñoo doon seeni locataire ba ñu mët, parce que bu ñu mëtul, bu ñu fayee ci kàddu locataire bi ñëw ni: "Ah, man li ngeen waxoon kat du lii", wala "Man du ma woon locataire", wala "Locataire laa woon." Xëy na ko am 10 locataire, 10 locataire, bu ñu fayee juróomi locataires yi, ñeneen ñi des Ñeneen ñi bu ñu ñëwee mën nañu contester, donc base bi ñu leen fayee mën na dëng. Moo tax ñooñu dañ leen a mujjal pour bu ñu paree lépp luy locataire ñu doogaa di leen traité. Loolu moo waral décalage boobu. Mais léegi nii processus boobu démarré nañ ko, puisque stabiliser nañu pour ku nekk locataire yi mu amoon. Loolu moom mooy perte de revenu. Leneen li moom mooy wàllum parcelle yi nga xamee ni état bi moom diggee woon na ko. Loolu dafay génn sax ci li nga xamee ni moom mooy engagement wu état ci njëlbeen ba, parce que engagement bi moom moo doon képp ku nga xamee ni dañ la impacté ci projet bi, buñ lay dàmp ci xaalis lañ la koy dàmpe. Loolu la état bi diggee woon. Loolu aussi, même bi ñu doon enquête bi projet bi di door, nit ñi seen bëgg-bëgg foofu la féete woon, parce que dañ lay laaj ndax da nga bëgg ñu dàmp la ci xaalis, ci suuf, wala ñu jaxase ko. Nit ñi, boo jëlee Dakar ak Rufisque, ci 100 bu ne xëy na 21 ñoo ne woon nañ ñu dàmp ci beneen façon. Ñeneen ñëpp dañ ñëwoon ñun xaalis dong lañu bëgg, bëgguñu mélange, bëgguñu kii. Boo jëlee Pikine, 29 ñu ne woon itam nañu mën nañ dàmp ci ñeneen, mais ñeneen ñëpp dañ ne woon ñu dàmp leen ci xaalis. Moo tax képp ki ci amoon suuf yu majoritaires yi, muy suufu terrain domaine national ak yooyu, ay acte de vente ak yooyu ko lal, ñoom ñëpp état bi dàmp na leen ci suuf bi. Parcelles yi nag dafa nekk loo xam ni moom moo ko ci yokk ci bi ñu waxtaanee, ñoom ñu wax seen bëgg-bëgg aussi ni bu ñu jógee xëy na dina jafe ñu am suuf. État bi dégg loolu ci biir waxtaan ba mu nangu jox leen parcelle.
Mais ñu bëri nee nañ ci ñoom, APIX nee na leen lu toll ci 2000 yi dossiers yi nga xamante ne ñoom la ñu war a saytu, amuñu personnel ngir gëstu yooyu dossier. Est-ce que loolu am na?
Non,
loolu gën a waral yéexaay mbir mi.
Déedéet, loolu wute na ak lii may wax nii. Loolu dafa am ci biir processus bi, am fànn boo xamee ni ñoom dañu jàpp ni am nañu lim boobu nga tudd ci ñoo xamee ni dañu am jafe-jafe, dàmp ñu leen wala lu ni mel. Ñu jël wax jooju yóbbul ko, jébbal ko ñi nga xamee ni ñoom ñoo jàppale état ci liggéey bi.
Partenaires yi.
Muy partenaires yi, BAD la ak Banque africaine de développement ak Agence française de développement. Ñu jébbal leen ko. Ñoom bi ñu jotee loolu, li ñu njëkk saytu mooy ndax plainte bii nii recevable. Recevable mooy dañuy xool ndax projet bi mu concerné déjà dafay yëkkati ci lim bu takku benn. Ñaar, ñu ne ndax ñi nga xamee ni ñoo ko porté, ñoom am nañu sincérité ci seen démarche, amuñu ci ay intérêt yoo xamee ni xëy na dafa am intention yoo xamee ni leerul yu leen yu ko lal. Bu ñu leeralee ñu ni plainte bi recevable na, donc mën nañ ko instruire. Bu boobaa ñu saisir état, ñu ne ko: ah, ñii de nee nañu dañu am jafe-jafe, dañu bëgg a waxtaan. État bi ne ko: waaw, léegi d'accord naa waxtaan ak ñoom. Bi ñuy waxtaanee, état bi neen: mais yéen, est-ce que lii mës ngeen jébbal coow lii état? Ñu ne déedéet, ñoom dañoo préférer garder ko, parce que xëy na diggante bi ñoom jàpp nañ ne état du ko traité. Mais ci processus bi am na loo xam ne sóor nañ ko, ku am jafe-jafe boo demee ci état dina ko traité. Ñooñu bi ñu gisee état, ñu nekk ci processus bi, bi ñu traité loolu lépp ci li ñu waxoon ni ñii fayu ñu leen ak ñii dañ leen a, nan lañ koy woowee sax, am na terme bu ñu utiliser ci seen kàddu muy, fàtte naa terme bi. Mais terme Non, du sax wàllu accompagnement, dañu jàpp ni dañ leen a lésé.
accompagnement bi wala.
Mais bi ñu saytoo loolu, ñi ñu waxoon fayu ñu leen, lim bi ci gën a takku, ñooñu ñëpp fay nañ leen. Ba lim bi nga xamee ni moom moo am te ma wax la ko nii ci ñi ñu fayagul mooy foofu mu toll noonu. Donc ñu ni il faut ngeen di preuve yi nga xamee ni moom mooy firnde que ni ñii fay ñu leen. Ñii ni man liñ ma fay dafa doyul. Ñu ne waaw, mën nañ ko dégg, mais bu dee doyul, ci ban anam la doyul? Bu fekkee ni da nga am kër mu nekk 10 mètre, ñu wàññil la 5, boo ko indee ñu xool, ñu ne ah, lii kat normal. Bu fekkee ni da nga am kër mu nekk ñaari étage, ñu fay la benn, ñu ne normal. Mais ñoom ci seen doxalin, preuve bi moom mooy chèque bi ñu leen fay, ni xoolal chèque bi dafa tuuti. Xam nga loolu noonu, bi ñu ko indee ñu xool ko, ñu ne leen lii du ay preuve, il faut ngeen indi yeneen xeetu preuve. Donc loolu la ñuy wax ni ñoom ci seen jàpp ni ñun dañu ne amuñu personnel, mais ku xool ak li ñu weccee ak ñoom, li ñu weccee ak partenaires yi, amul benn yoon bu ñu ne ñun manqué nañu personnel pour traiter lu nga xamee ni mooy requête bi. Te loolu bu ñu ko ñëwaatee aussi.
Est-ce que li gënoon a yomb mooy bañ a xool rek preuve yi ak ñoom seen xam ni réew mi toll ak ni kër méttee ak ni njaboot jafe, ngeen xool loolu rek Jox gaañ yi loo xam ni mën nañ caa am kër gu bees suturloo si moo gën détail yooyu wala.
Du détail. Xam nga, projet d'utilité publique, maanaam état bi dafay jàpp ni lii nii bu mu ko defee, njëriñ bi muy am ak ñi muy laal moo ëpp ñi nga xamee ni moom lay lor. Ñi nga xamee ni dina leen lor, dama leen di dàmp. Wax balaa projet bi di door ci yan anam lañ leen di dàmpe. Kër bu ne, buñ ko xaymaa, buñ koy dàmp, du ñu ne kër gi am na 50 at ak 100 at ak dañ naan dañ koy dàmp comme kër gu bees. Ñu dàmp suuf si par rapport ak barème boo xamee ni dañuy xool li ñuy jaayee foofu, li ñu enregistré domaine ni man bu ma jaayee nangam laa jaayee. Ñu yokk ci taxe yi nga xamee ni bés boo jëndee loolu nga war a fay pour enregistrer. Ñu jël loolu yëpp yokk ko ci, ñu xayma ko. Bu dee da nga yore activité économique, ñu ne ñaata nga daan fayu, ñu jàpp loolu fay ci base boobu. Donc am na justice, parce que bu ñu jéggee dayo, day tax ba aussi ñi nga xamee ni nekkuñu ci projet bi, xëy na dina am yeneen yu ñu war a mën a defar ci wàllum hôpital wala leneen, duñ ko mën, parce que xëy na li ñu def fii jéggi na dayo. Moo tax foog mu am aussi équilibre pour li ñuy def mën a am tolluwaay boo xam ne ni ñëpp dinañ ci gis seen bopp.
Léegi ñoom bëggoon nañoo manifester tey, ñoom ñi nga xam ne ba léegi ñi ngi am lu ñu leen di laaj. Waaye fomm nañ ko ndax ñu gouverneur moo ci dox ay tànki jàmm. Léegi kañ la seeni mbir di sotti?
Mooy waxi parcelles yi ma wax ni moom mooy li tax ñu waroon di manifester. Ñooñu noonu réeroowuñu ci dara, parce que ñu ngi waxtaan boobu ba léegi. Seen bëgg-bëgg la ñu wax. État mi ngi leen di déglu et mi ngi leen di avancer. Moo tax ñoom bu ñu demee ba gis parcelles yi ak fu ñu toll ci travaux, ñu satisfaire ci avancement bi. Xëy na yoon bi guddoon na pour am terrain, parce que loolu ñëpp xam nañ ni mu jafee fii nii, mais yoon boobu ñu ngi ci. Leneen li waxu xëy na ndàmpaay la, accompagnement social. Te loolu benn bi mooy ci aju xëy na dinañ wax vulnérable sax, dinañ dégg loolu, mais vulnérable aussi dafa am critères yoo xamee ni moom lañ koy xayma. Dinañu xool kii xëy na dafa am way laago la, wala am na njaboot gu takku boo xamee ne war na leen toppatoo, wala xëy na li muy fayu barewul. Bu ñu xoolee critères yooyu yëpp, ñu ni ah, kii kat bu yeggee nangami poñ topp nekk na ci vulnérable yi, ñu dox ko service état yi, jox ko carte d'indigence, mu am accompagnement bu ñu koy defal. Ci ñi ñu defal ñooñu vulnérable nga xamee ne enquête na leen ba recevoir seen vulnérabilité, xëy na 50 ñoom ñoo ci des à peu près ñu dàmpagul ci vulnérabilité, parce que seen document la ñuy traité pour defal leen carte de vulnérabilité yeeg yooyu. Ñenn ñi, ñeneen ñi ñoo xamee ni biñ leen recensé ni ñii war nañ leen mën a enquêter, éligible nañu pour ñu enquêter leen, enquêter guñ leen parce que gisaguñ leen, parce que am na ñoo xamee ne dañu bu projet bi jotee dañu dem, coordonnées yi ñu joxoon xëy na baaxul, parce que moo tax même collectif yooyu noonu dañuy liggéey ak ñoom pour di identifier yenn nit yi nga xamee ni disparaître nañu, changer, toxu nañu boobu.
Ñu wax wàllu environnement, ginnaaw yow lañ ko dénk ci APIX. Saxaar gi moom mbaa melul ni bu Taïba beeg petit train bu la nga xam ni coow li bëri na bu nu rombee kër yi nga xam ni fa la saxaar gi di jaar, kenn du dégg, miir yi di xar, pollution sonore ak pollution tout court. Est-ce que train express régional bii moom it noonu lay def?
Xëy na bi am na ci avantage boo xamee ni defarin bu bees la. Defarin bu bees mooy technologie yu mujj yi lay ñuy jumtukaay xarale yu mujj yi lañ ciy jëfandikoo. Ci loolu saxaar bi xëy na ci tur bi lay nekk sax, mais dootul saxaar. Donc parce que électricité lay daw, gasoil xëy na am na ko ci système bi, mais mode bi nga xamee ni moom lay dawee surtout mode électrique la, ce qui fait que saxaar boobu du ci nekk. Li nga xamee ni moom mooy aussi vibration yeeg bruit bi, di nga xamee ni lañu def noonu la ñu defaree plateforme beeg ak ni ko train bi ci boppam di méngoo boobu, day tax ba jafe-jafe yooyu aussi dina wàññeeku. Mur yi aussi, étanchéité wu emprise bi, maanaam li nga xamee ni moom mooy dox diggante raay bi ak kër yi, mur yi aussi day nekk loo xamee ni dafay bari, dafay bloqué wàllum bruit ak vibration. Xëy na du donte du jàpp lépp, waaye dina ko atténuer ba nga xamee ni ni mu waroon a doy du ko doy.
Est-ce que train bi ci boppam, boo xoolee tracé bi fu mu jaar, yenn saay day dem ba bërëb ya nga xamante ne ndox dafa doon jaar pour continuer. Est-ce que taw bi bu bëree dëggantaan, ni mu tracé woo, est-ce que duy bloqué ndox mi bay indi souvent ay inondation ci yenn bërëb yi, surtout koñ yi nekkee ci wet ga?
Xam nga, wàllum inondation li amoon balaa train bi di ñëw, Moom mooy bi raay bi sooxee ci diir bu yàgg, dañ doon jëfandikoo domaine ferroviaire bi fi raay bi daan jaar di fa tuuri ay ndox. Bi train bi ñëwee bii nii, loolu mënatul ne. Mais li nga xamee ni def nañ ko ci liggéey bi mooy ndox mi dañ koy jéggiloo raay bi ci ay ouvrage yu ñu defar wala ñu longeloo ko raay bi. Comme ça bu ñu ko collecté, dañ koy yóbbu ci système de collecte yi nga xamee ni moom moo fa existé, wala yu ñu fa yokk yu bees.
Fa ngeen clôturer nag, parce que fu clôture nag ndox mënatu faa jaar.
Xam nga dafa ouvrage hydraulique yi am na yoo xamee ni ci suuf lay jaar. Moom la ñuy transparence hydraulique bi ni ñu ko defee, dafa am ay ouvrage transversaux ak longitudinaux yu jaar ci suuf raay bi ak ci wet ga.
Mel ni ginnaaw raay.
Ñu collecté ko, après jaaral ko ci ouvrage yi ci suuf, après mu topp sensu pente bi, maanaam gravitaire, noonu lay wàccee ba dem ñu collecté ko ci canal yi nga xamee ni moom lañ ko jagleel.
Benn minute moo ñu desee, parlons technique. Gare bu Ndakaaru bii ñu gis, nga xam ni ci rond point bu am solo la nekk ci biir Ndakaaru, nit ñi buñ dee génn ko dugg ci gare bi, bus yi di ñëw di jël si nit ñi, woto yi war a dox, est-ce que loolu calculer ngeen ko? Damay ragal ni bis bu TER bi commencé, mbooloo di dugg ak a génn, woto yi di daw di wër rond point bi, foofu dina bloqué dëkk bi yëpp. Est-ce que foofu waroon am tunnel wala pont boo xam ni nit ñi ci la ñuy jaar?
Xam nga loolu yëpp mën na nekk. Après bu ñuy defar, dañuy defar ci.
Bay wéy na mbuus kay, daa mel ni gannaaw tey la yëf yi di door.
Waaw, xam nga damay fekk li nga doon wax. Xam nga dama bëgg ni xalaat yëpp xaj nañ ci. Mais fi ñu toll nii, dañuy jàpp ni lu bees moom mooy ñëw. Lu bees bu ñëwee aussi dafay tax ñun ñëpp ñu jàng nan la ñuy dundee ak moom. Donc ci dundin boobu, li nga xamee ne war nañ koo jubbanti, ñu xool nuñ koy jubbantee ba nit ñi buñ ko miinee, yoon yooyu ñu war a jaar ba jafe-jafe yooyu du am. Buñ ko jànkontee ci début bi, xëy na yooyu du amati. Loolu moom mooy kii bi.
Jërëjëf Yatma Dieye, yow yaay directeur de l'environnement et de la libération des emprises ca APIX SA. Jërëjëf Georges, ñu ziar Fati bu baax, yendoog jàmm.
Cosmaker, leader dans le domaine.